Baie de Hann bi ni mel bokkoon na ci gën a taaru ci li nga xam ne moo di àdduna wërngal këpp. Kon tey ji bu ñu demee ba mu dal am beneen mécan bu bees, dafa jot rek ñu am ci beneen taxal. Loolu nag tax na lu toll daanaka ci phase bu njëkk bi 28% jot nañ ko amalaale ba noppi. Waaye nag ci loolu dinañ ci lëkkaloo ñi nga xam ñoo di askan bi, ñoom ñu dëkk ci googu la wet am nañ tam jafe-jafe gu mat sëkk ngir rek amal tolluwaay bi nga xam ne ak seetlu biñ ciy gis. Loolee moo tax lu jëm ci wàllum liggéey bi daanañ ko dara wéyal ci ne mu gën a gaawee. Waaye nag fu mu toll nii tembe mënees nañoo xaar ne du yàgg dara loolee dina mën a nekk luy antu, ndax door nañ ko ba phase bu njëkk. Fu mu toll nii tembe léegi tey lépp dala mat amet.
Buñ ci noppee dañuy dem xool ji Le Quotidien yéenekaay, moom mi xëy ci poste jëwrin gu njëkk gi nga xam ne Macky Sall war na koo tabb fan yi ñu jëm. Di ñu wax ne bëri na nag ay gàllankoor ya ca am.
Boo moytuwulee sax mën na nekk loo xam ne dinañ ko aj ba mu gën a yaatu, ndax la ko waral mooy tànne ak tamit nekkin bi nga xam ne ñu baree bari ci askan bi ñu ngi ko doon dala xaar. Macky Sall ak gouvernement am war a jublu du yàgg dara ci li nga xam ne moo jëm élection législative. Moom Le Quotidien yéen kaay defal ci ab jàngat boo xam ne bu am solo la, ne li nga xam ne moo di cas bloquant bi daal du dara lu dul élection yi nga xam ne ñu ngi ko jëm, te Macky Sall fas yéene ci am li di ndam ngir bañ a wàññi li nga xam ne moo taxawaay bi ci war a mën a am. Bu ko defee mu mën a am ay résultats yoo xam ne mucc ayib la dara doon moom ak ñi muy àndal. Bu fekkente ni changé na li nga xam ne moo di gouvernement bi, mën na indi ay frustration. Bu ko defee ñenn ci ñoom ñi nga xam ne nekkee woon nañ ak Macky Sall dootuñu àbbati beneen yoon bu koy tax rek mu mën a am yenn ci ay résultats. Te palin bu yees bi ni mel nga xam ne mën na ko amal ci ñenn ñi, est-ce que dina leen may temps ngir ñi mën a préparer wu seen ay gox ba mën a jox Macky Sall li nga xam ne moo di victoire? Bokk na ci laaj yi nga xam ne jot naa samp ci Le Quotidien, moom mi jàpp ne le cas bloquant bi daal du dara lu dul élection législative yi nga xamante ni war naa mën a ñëw, Macky Sall di ci amal ay tànneef te du nanguwaat benn yoon di amal li nga xamante ni moo di ak gouvernement bu yees ngir rek indi ab coppite ci li nga xam ne moo di wàllum pali ni amet.
Ci kaw Tribune bi tey boo demee di nga fa fekk lii di primature. Tribune yéenekaay di ñu xamal ne boobu ba léegi Macky Sall mu ngi jiixi jaaxa ci li nga xam ne moom mooy poste premier ministre ba.
Ay hésitation yu bari loolu la te wuutee, bokk na ci tànneef bi nga xam ne tam dina ko amal ci wàllum jëwriñ buy jiiku. Loolu nag dafa fekk loo xamante ni moom la askan bi di ci dala xaar ci genn wet. Bu fekkee ne Tribune Quotidien jàpp ne hésitation yi ni mel lu bare bare mu ngi koy dala indi, dafa fekk ne Macky Sall beneen planning bu yees moom la àbb ngir amal ay réglage yu mujj. Réglage yooyu la da cee bokk ñeneen ñoo xam ne war nañ amal ab palin ci gouvernement bu yees bi, waaye keneen koo xam ne dafa war a jiitu ci boobule gouvernement. Lenn loo xam ne tam war na ci mën a am mooy comment rek la mën a amee ak résultat yi nga xamante ni moo jëm ci wàllum local yi ngir rek indi ab coppite ci taxawin boobule mu waroon a am. Macky Sall ñu baree bari ci ñoom dañoo waroon a génn ci liste bi nga xamante ni moom la doon amal ak li nga xam ne mooy liste bu yees bu war a ñëw. Ñenn ci ñoom ñu baree bari am nañ seen bopp daanaka, ndax tànneef bi nga xam ne jot nañ koo def, waaye tam résultat yi nga xam ne jot nañ koo génnee. Bu fekkee ñu baree bari ñu ñàkk seen ay gox waroon nañu bokk ci boobu liste, am na ñoo xam ne ñoom tam jot nañu wane seen bopp, war nañ mën a bokk ci beneen liste, moo di liste bi nga xam ne liste de sortie lay doon ak liste bi nga xam ne mooy nekk liste bi dugg. Ñu bare bari jot ci ab tànneefaay ba ci gën a am solo moo di ki war a jiitu ci njëriñ ñi nekk koo xamante nii boo moytuwulee mën na nekk acteur politique. Lu koy waral mooy yoon ba mu fas yéene ab ak jëm ci élection législative yi lu bare bari ngir indi ko ci wàllum opinion ak lu bare bari ci wàllum doxalin. Bu ko defee daal ñu bare bari ci ñoom mën a gis seen bopp, ndaxte du nangooti benn yoon ñàkk gi nga xam ne jot na koo ñàkk ci yenn gox yi ñëwal élection locale yi, mu dal di ko ñàkkaat ci yenn gox yi ñëwal élection législative yi amet.
Li ñu tënk ñun ñëpp boole ñu régir li nga xam ne moom mooy constitution gi lee Sud Quotidien yéenekaay ci la xëy di ci jàmbar bu baax.
Nee na daal gaa ñi war nañ ci mën a amal ay càmbar yu yees, te ki ci yëkkati kàddu daal du kenn ku dul professeur Mouhamadou Ngouda Mboup. Moom mu wax bu baax a baax ci lu ñëwal taxawalin bi nga xam ne war nañ ko mën a am, ndax jàpp ne daal lu bare bare dañ ko war di yeesal saa su nekk, waaye loolu dafa nekk loo xam ne lu taga tembe la. Moo tax saa su ne dañuy faral di gis ñu bare bare ci askan bi duñu am bëgg-bëgg bi nga xam ne dinañ koy faral di séntu, te ñu war di mën a jël yenn exemple yi ci bile constitution day nekk loo xam ne luy jafe lool la. Moom mu jàpp ne dafa nekk ab absence de politique boo xamante ni dañ koy teg ngir rek gën a amal ab considération jëm ci li nga xam ne moo di mise à jour constitution bu Sénégal. Kim ci duut ab baaraamu tuuma nag bokk na ci jëwriñ bi nga xam ne moom la ñuy dénk lépp lu jëm ci wàllum yoon. Mu jàpp ne taxaay biñ ci war a am ak seetlu bi nga xam ne war nañ ko mën a dugal ci wàll yi ci Sud Quotidien jàpp ne gaañu amuñu ko. Keneen ku mu duut ab baaraamu tuuma moo di Assemblée nationale, mu jàpp ne ñoom ñëpp daal bu fekkee am na loo xam ne am na ay manquement ci wàll wi, dafa fekk ne constitution bu Sénégal cër bi nga xam ne war na ko mën a am ci wàllum taxawalin ak wàllum yeesal lu bare bari dafa dala taga timbi, te loolee mën na yàq lu bare bari ci lu askan bi war a mën a gis ñëwal li nga xam ne moo di constitution bu Sénégal ak yeesal yi ci war di mën a juddu am met.
Lux mbóotkat yi di waa Enquête yéenekaay, ñoom tey dañoo xëy def lux mbóot gu yaatu yaatu ci li nga xamante ni moom mooy diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall.
Mokk ne ab teew boo xamante ni dala nañ ko def penco bi ni mel lu bare bari jotoon na ko jur ak lëkkaloo bi nga xam ne amoon nañ ko ci seen biir. Ñenn ci askan bi jàpp ne bu fekkee Macky Sall ak ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wade seen relation nekk na loo xam ne tey jii am na beneen yoon bu mu daal jël la fa bàkk loo xamante ni lu mu war a mën a saafara la ci lu ñeel wàllum doxalinu réew mi. Waaye nag relation yi ni mel APR, Parti démocratique sénégalais, li nga xam ne moo di APR tey jii dafa mel ni daal benn jeu, benn maître de jeu kese moom la am, mooy kii décidé ñeewal li nga xam ne moo di wàll yi. Kookee mënees na ko duppee maître Abdoulaye Wade, ndax jigéen ñaala bi nga xam ne Macky Sall jot na ko bëgg ci seen ak ëllëg dafa nekk loo xamante ni ki ci ëpp expérience boobu moytul moo koy war a doxal, ak moom mi nga xam ne tam jàpp na ne mën na ko génne ci yenn lënt-lënt yi nga xam ne jot na ci nekk. Waaye leneen loo xam ne mënees na ko jàpp daal mooy finalité bi li muy doon du leen lu dul Karim Meïssa Wade mi war a delluwaat, te boo moytul dina dellu si waat ci li nga xam ne moo di jeu électoral bi. Karim Meïssa Wade bu ñu ko amnistier lu bare Bari mën na ko am moom ci jëm boppam dina tax aussi Parti démocratique sénégalais am beneen PT bu yees, waaye beneen relation boo xam ne buy juddu la. Loolu tam mën a indi beneen doxalin boo xamante ni buñ dul xaar la ñeewal langum politique bu Sénégal ak li nga xam ne ñi ñaa ngi koy ruumandaat, mu di ab lëkkaloo boo xam ne bu am solo lay doon ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak li di Parti démocratique sénégalais amet.
Témoin kat yi di waa Témoin yéenekaay, ñoom dañoo xëy tey sampub laaj ci diggante li nga xamante ne ni moom mooy Macky Sall ak ndawum réew mi, ndax jàmm da cee nar a dox.
Waxtaan ab déggoo mën naa juddu. La ko sabab nag mooy réalisation yi ñu fas yéene amal, te ndorteel ga du fenn fudul fa ñu dala amee ndam mu di ci diwaanu Cameroun. Coupe d'Afrique des Nations ba nga xam ne Sénégal jot na ko gagné, indi ko file ci diwaanu Sénégal. Ginnaaw bu mu dalee di am, ndaw ñi nañu àndee ci seen biir, booloo nekk benn, ñëw file ci diwaanu Sénégal féete ak ñi nga xam ñoo di équipe nationale bu Sénégal. Fa la mbir mi dooree, loolu nekk une continuité. Bu mel ni Macky Sall ko amoon ab vision la ñëwal stade boobule muy tabax, ndaxte yàggul dara ci la amal tamit lu ñëwal wàllum inauguration stade Maître Abdoulaye Wade foofee ci diwaanu Diamniadio, mooy indi beneen taxalin bu yees. Moo tax Témoin quotidien ak ñenn ñi nga xam ne nekk nañ ci biir témoignage bi daal ci amal ay témoignage yu am solo, jàpp ne Macky Sall fu mu toll nii tamit dafa mel ni daal menace na ama ne déggoo, waxtaan, juboo am na ci diggante ma ñi nga xam ñoo di ndaw Sénégal. Docteur Abdou Khadre Sanoko moom tam wax na, nekk ab sociologue, jàpp ne li ni mel daal nekk na loo xam ne ak sacre Lions yi dafa mel ni jur na leneen lu yees, te mën naa indi tamit li nga xam ne moo di avantage ngir Macky Sall mu am ko ci ndaw Sénégal. Sey ki nga xam ne moo di Sey Ban Sougou moom tam nekk analyste politique, jàpp ne démarche partisane bi ni mel daal nekk na loo xam ne mooy meilleur moyen ngir ki nga xam ne moo di Macky Sall mu dala engagé waxtaan bu yees diggante ma ñi nga xam ñoo di ndaw ñi ngir fas yéene indi ab jubóo ba faaw. Keneen koo xam ne tam jot naa wax moo di benn jeune opposition, jàpp ne fu mu toll daal bu njëkk ba mu amoon na beneen gisin ci nga xamante ni moo di Macky Sall, waaye nag li nii nekk na loo xam ne am na lu ko peinture ba fu mu toll nii am na beneen gis-gis bu mu am ci doxalinam ñeewal li nga xam ne moo di ëllëg gi. Kun daal fu mu toll nii mënees na jàpp ne Macky Sall ak ñi nga xam ñoo di ndaw ñi àbb nañ beneen yoon ñeewal lu jëm ci wàllum ay réalisation, waaye tam rawatina infrastructure bi nga xam ne moo ci mujj di stade Maître Abdoulaye Wade Ahmed.
Walf Quotidien mi ci fël feneen, moom dafa ñëw ci élection yi ñeel député yi, mu ñuy xamal ne Yewwi Askan Wi ak ki nga xamante ni moom mooy Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñoo nar a xëccoo li nga xam ne mooy ndam li.
Ndaxte ku ci nekk di nga àbb yoon bu bees ngir am li nga xam ne moom nga ci jublu ñeewal ab réussite gu mat sëkk. Clé victoire bi nag mooy la ñu fas yéene wuti. Walf Quotidien ci la dala xëy jàpp ne kenn ku nekk ci ñoom ak wërngal ga nga amoon laataa ñuy dugg ci élection locale yi, wërngal gi li mel faaw nga dal ko dooraat, bu ko defee nga mën ci am lu mucc ay. Waaye li ni mel day nekk loo xam ne du yomb benn yoon, ndax ma nes na jàpp ne fu mu toll ñooy ñaari kujje, ñooy ñaari parti politique wala ñaari kuréel yi nga xam ne ñu gën a mag lañ file ci diwaanu Sénégal, muy Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Bi. Waaye nag lépp day dala dépendre ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy listé ci yooyu les liste ngir ñi nekk seen ay candidat. Réussite boobu itam da cee bokk, maanaam wàllum ñaax ak wàllum campagne yi nga xam ne amaloon nañ ko ci local yi, gaa ñi nañ lañ ko fas yéene dooree. Da cee bokk tam lu jëm ci wàllum koppar yi nga xam ne dinañ ko yëkkati saa su nekk. Waaye nag xëpp gi moom nekk na loo xam ne du ab solution, ndax élection locale yi am na loo xam ne jot na ko génne ko, mu mel daal personnalité ak personnage bi daal mooy nekk loo xam ne mooy définir nit koo xam ne askan bi mënees na jàpp ne une fois pencum ndaw réew mi lu bare bare dina ko mën a indi ci ay saafara, moom la ñuy xaarandi, ndax loolu daal moom la ñuy jàpp ne moom mën a nekk clé bi nga xam ne buñ ko àbbee réussite mën na am ci lu jëm ci wàllum victoire ñëwal élection législative yi amet.
Bés bi Le Jour moom dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy élection législative yi ba tey, waaye di ñu xamal ne ku ci bëgg a bokk il faut nga génne ay koppar yu
Parrainage bi léegi tey mu la yegg si bokk ci caution bi ñeewal élection législative yi. Ku koy fixé nag bokk na ci jëwriñ bi ñu dénk kaaraange biir réew mi di Antoine Félix Diome. Moom ak ñi nga xam ñoo di ay ñoñam dinañu amal ab waxtaan boo xam ne bu yees lay doon, mu mel ne ab arme de filtre lay doon. Li nga xam ne tam mooy nekkee ci wàll mooy ñi nga xam ne ñoo fas yéene dala liste wu si yooyu liste, ñu bare bari ci ñoom am na lu leen di xaar te yegg segul. Moo doxalin bi nga xam ne nañ ko dala fixé, Antoine Félix Diome war ci amal beneen yoon bu bees. Loolu daal lañ jàpp ne bu fekkee candidat yu bare lool te wuutee fas yéene na am, boo moytul ab raxas daana juddu ci wàll wi, te raxas gi ni mel mooy daal ñaar yi nga xam ne jot na ko fësal ci xëtu yéenekaay bi di Bis Bi Le Jour, mu di parrainage ak wàllum caution, nekk ñoo xamante ni dinañ am jafe-jafe ngir mën a liste seen bopp, ndaxte amuñu tolluwaay bi ni mel, te bu fekkee seetaan nañ leen daal askan bi ñëpp danañ màbboo ndoor ngir rek daal di dindi seen bopp ci yooyu liste, te su ko defee organisation bi daana métti te bëri ay labaj. Loolu moo tax mu jàpp ne lecture bi ni mel am na lu bare bare loo xam ne mën na ko soppi. Bokk ci Babacar Fall mi nga xam ne jot na addu ak yenn ci acteur politique, jàpp ne caution yi ni mel daal faaw ñu gën ko xoolaat bu baax a baax, waaye du yàgg dara ni ki daal ëllëg boobu moytul dinañ ko fixé ngir ñi nga xam ne ñoo bëgg liste ci yooyu liste xam ban lañ taxawalin la ñuy dala am ñeewal élection législative yi am métti.
Buñ ci noppee dañuy dem xooli ji Vox Populi mi gàddu gàddu askan wi, mu ñëw ci coow la nga xamante ne ni amoon na ci élection départementale yu Kaolack ya.
Foofee la juddoo woon, moom tamit mu fas yéene woon dala amal ab recours, jàpp ne mbir mi am na loo xam ne dafa joto xajam ci wàll wi. Ñaar la ñu woon sax, kenn ki moom jot naa àddu ba noppi, ndax fu mu toll nii fas yéene naa tekki li nga xam ne moo di tànkam ci la mu tegoon. Moom daal la mu bëggoon la nga xamante ne amoon na ko mu di Pape Demba Bitèye nga xam ne moo jiite Senelec, moom moo doon àddu ci wàllu daal naa renoncé li nga xam ne mooy recours boobu li mu defoon ci diwaan ci cour d'appel ba. La ko waral nag moo di ab concertation boo xam ne am na ko ak président bi nga xam ne moo di coalition Benno Bokk Yaakaar. Léegi fu mu toll nii mu jàpp ne xëccoo ak xiiroo ngaayo daal jotatu ko, lépp lu bare bare daal mën na ko bàyyi ci suuf, daal ci fësal nag leneen, xam le ne fas yéene sax dala ànd ak ki nga xamante ni moo di candidat ànd na ànd liggéey boobule, ndax lu bare bare daal jàpp na ne du fekk lu dul njëriñu li nga xam ne moo di.
Di Kaolack, te moom loolu moo ko tax a jóg. Keneen koo xam ne moom tam la ko taxoon a jóg moo di Pikine, waaye mu jëwul a antu. Moom sax dañoo dal rek maanaam jàpp ne élection yi dañ ko dara sàcc, ba tax na mu yëkkati li nga xam ne moo di kàddu, waaye génne ay firnde yi war na ne ñu ba lay bari ak lu jëm ci wàllu élection yi daal dañ ko sàcc. Te docteur Cheikh Dieng moom lay wuyoo, nekk candidat bi nga xam ne moo di wàllu Sénégal, ak ñeneen ñi nga xam ne jot nañ ci yëkkati, jàpp ne daal li ni mel nekk na loo xam ne ñaaw na ba yegg ci lool. Lu ñu war a mën a xoolaat la fii ci diwaanu Sénégal. Ay élection nit war a mën a am benn taxalum di ko càcc ba ñeneen ñi duñ ci gis seen bopp, nekk na loo xam ne ñaaw na ba yegg ci lool. Teewul muy dut ab baaraamu tuuma nguurug Sénégal ak organisation élection yi amet.
Buñ ci noppee, dañuy dem xooli ci borom gët yu yaatu yi di L'Observateur. Moom dellu na ci njàng meeg njàngaleeg coow li.
Mu wax ak lu baree bari ci lu ñëwal taxawalin bi nga xam ne war naa mën a am ci crise scolaire bi, tax na mu amalum doxantu ci bërëb yu bari lool te wuute ci biir Ndakaaru ak ci yeneen i gox, ñëwaat li nga xam ne moo di taxawalin bu ndongo yi di yëkkati seen ay kàddu. Waaye waxtaan bi nga xam ne amoon nañ ko, ñu baree bari dafa jàpp ne daaxane nañ ko, ndax déggoo waroon naa mën a am ko mu mel ni poñ ñu sumboon ba noppi école bu Sénégal, ndax état bu Sénégal génn lu toll ci 90 milliards ci suñu ay koppar ngir rek daal di koo teg élèves yi. Nag ñoom seen kàddu ñu yëkkati daanaka yëpp benn la, mooy faaw ñu delluwaat ci biir classe yi ni mu gën a gaawee, ndax yàggatul dara ñu dugg ci lu jëm ci wàccaay yooyu léegi nga xam ne moo di examen, te ba ndégg ni daal daanaka dara duggul seen ay bopp. Mu jàpp ne beneen yoon lañ war a mën a àbb ngi indi ci ab solution, te jot na tamit crise bi ni mel ñu jëm ko xoolaat. Moo tax ay questionnaire yu baree bari jot nañ ko abbee ci wàllu lu jëm ci wàllum rattrapage yi nga xamante ni dal nañ ko perdre, ak li nga xam ne moo di option yi ñu waroon woon amal jëm ci li nga xam ne moo di allègement yi jëm ci wàllum programme bi. Élèves yi fu mu toll nii dala nekk ca angoisse goo xam ne gu mat sëkk la, ndax lu jëm ci wàllum concentration mënuñu ko am ci nañ ko bëggee. Li yëpp di ay jafe-jafe ba tax na daal ñu duut ab baraamu tuuma ñaar ñi nga xam ñoo nekkee ci wàll wi, jàpp ne état bu Sénégal lu ji njaaka kenn gënu ko caa fës ak ñi nga xam ñoo nekk ay professeur, waaye jot nañu ñu juboo ci na mu gën a gaawee ngir ñoom ñi dellu ci yooyu les classes amet.
Ñu dem ci wàllu tàggat yaram, ànd ceeg Stade yéenekaay, mu xëy def nataal bu yànj ci ki nga xamante ni moom mooy Edouard Mendy.
Edouard Mendy, ndax dafa waneeti boppam, amal ab recours bu yees jëm ci li nga xam ne moo di Ligue des champions, ndax beneen clean sheet bu yees moom la amal digganteem ak li nga xam ne moo di Lille, moo di Chelsea mi doon laale ak Lille ñëwal huitième de finale yi. Mu nekk fu mu toll nii tembe gardien bi nga xam ne moo amal lu toll ci 14 ci 14 ci ay clean sheet ñëwal 18 ci ay jongante yi nga xam ne moo di Ligue des champions. Kon mu mel ni Sénégalais bi ni mel daal wane na boppam ci clean sheet bu yees ñëwal li nga xam ne moo di record bi la ci Ligue des champions. Leneen loo xam ne jot na ko amal moo di histoire daal dutu ko fàtte jëm taxaw leen bi. Keneen koo xam ne moo tam histoire du ko gaaw fàtte mooy taxawal ba mu am ca Premier League, mu di Liverpool mi téye démb Leeds daal di ko laajte lu toll ci juróomi bal, 6 bal ci dara. Sadio Mané amal ci ab doublé. Moment boobu li Sénégal doon féete ndàng li nga xamante ni moo di daal ab stade am, Sadio Mané jot ko féete moom tam foofee ci diwaanu Anfield. Mu di taxaw leen bu yees, doomu Europe yi di wane seen bopp ci diwaanu Europe amet.
Buñ ci noppee rek nga wax ma sunu làmb tey lan la làmb.
La mu dala làmbool moo di lu bare bari lu jëm ci wàllum combat yi ñu war a amal bari na lool te wuute. Ñetti date la yoo xamante ni kenn ku ci nekk ak combat ba tolluwaay ba nga xam ne jot nga ko am. Ba ca gën a fës nag moo dina ràcc ci xëtu yéenekaay bi di sunu làmb, Ama Baldé ak Modou Lo lay doon, mu di daan le 13 mars moom la war a amal bataille royale dëgg, moo di roi des arènes bi war a laale ak nga xam ne moo di doomu Pikine bi. 27 mars tamit B52 mi rimku moon Balla Gaye 2 ba mu ne ràcc moo war a laale ak Eumeu Sène mi ko daane woon moom tamit. Quitte ou double lan lay demee. Bokk na ci beneen combat boo xam ne tam taxaw na, mu di 3 avril la fas yéene de la am, ama neex Lac Rose, ñoom ñaar ñi nga xam ne daanaka dañoo beddeeku woon ci làmb ji fas yéene dala dellu si waat amet. Lii bokk na ci li gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyee.
Merci beaucoup Babacar, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci li nga xamante ni moom mooy revue des titres. Di la bàyyi rek nga ñëw rejoindre plateau bi, ñu def li nga xam ne moom mooy ñaari ponk rinkum yi. Mooy kii nuyu Aluwadd bu baax a baax, di ko gërëm, di ko sant. Fatou Korea, maa ngi lay nuyu yow tamit. Man la dee maa ngi lay.